Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri, yéen ñëpp maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole. Mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Nuyoo boobu laa tibbee ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del si waat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yow li ma doon sos ak yow rek ci waxtaan yi yëpp passé, ci Yàlla mu am doole, mu am kartan moomu. Suñu bëggee doole, nañu ko doole woo. Yàlla mu xoomal mu bërile moomu, te li mu am soxlawut ca dara. Suñu bëggee xoomal, nañ ko koomloo. Yàlla mu tedd mu màgg moomu, suñu bëggee tedd moom ci boppam tamit, nañu sàkku tedd nga ak fooraay ci moom. Fexe rek wàcci ba mën a dëggal suñu ubudiya, fexe ba sellal suñu ibadatu, jëmee ko ca moom. Su boobaa ñaari bu amee rek, Yàlla moom ci boppam moo ñuy kartanam te moo ñuy dooleel. Ndax ab jaam lu mu xeebu xeebu, bu wéeroo ci borom bu màgg bu tedd boobu, borom ba mooy mujj kartanal ko, mooy mujj tamit dooleel ko. Te ku wéeru ci borom doole mujj di borom doole. Moo taxoon maam Khalifa Niass di wax ca diiwaanam bële di Kibritul Ahmar ne: abdul karimi ida man daafa murtafian tilkal idaafatu minha al xafdu lam yakuni. Su la Yàlla bindee ci suufee, bind la ci xeebu, bind la ci néew doole, nga bëgg a yëkkatiku, bëgg a bàyyeekoo ci xeebu, bëgg a am doole, bëgg a xoomal, demal nga wéeru ci ku xamee yi yëpp rek. Su boobaa boo wéeroo ci moom rek, mu mujj dooleel la ca dooleem ja, mujj la cuub la, maanaam meloom wax foo bëgg a yegg nga mujj yegg fa. Waaye loolu lépp nag fokk ñu dëggal ak ubudiya, dëggal ak ubudatu, dëggal tamit ak ibadatu. Ubudiya nag, dëggal ko dëgg mooy ñi wéral ak ngëm ci Yàlla, wéral ak ragal Yàlla ci Yàlla, daggu jëm ci jaamu Yàlla, fexe ba lépp loo xamee ne ni Yàlla mi ngi koy sant ñu góorgóorlu ca, lum tere ñi bàyyi ko. Ab jaam kat kenn du ko konte ak njaamam lu dul mu nekk di kuy topp boromam. Moo tax nag boo nekkee di kuy topp sag borom, nga xam ne sag ubudiya wér na, Yàlla moo lay garante lu musiba rëy rëy da nga ci mucc, lu jafe-jafe métti métti da nga ca génn. Xiinu gàcca mën naa xiin ki sa kaw waaye du taw. Lu la waaye dugg ñàkk caa génn, boo ca duggee génn ca. Say noon de mën nañ laa bañ, waaye duñ la xeeb, ndax duñ la yeb, ndax ñaar ngay boole. Yàlla moo lay mujj suturaal la, Yàlla moo lay mujj dimbale la. Ku Yàlla dimbale loo songu daan ko, ku Yàlla sutura kenn du la yeb, te ñaar yi da nga mujj am ko. Iblis ak la muy mën a yàq mënalul ñi nga xam ne seen ak ubudiya dëgg na dara, dara la leen mënalut, ndax ñooña Yàlla leen jëlal boppam. Ba Iblis taxawee bàkku ne la ughwiyannahum ajmain, Yàlla ne ko nag illa ibadaka minhumul muxlasin. Man Iblis danaa bewloo yàqal sa jaam yépp, sa gaa yépp. Mu ne ko lu dul sa jaam yu sell yi, man Iblis li may mën a yàq mënulu ma leen dara. Yàlla ne ko mënoo ci ñoom dara, illa ibadaka minhumul muxlasin. Jaam yooya nag Yàlla tudd na leen. Kon ak ubudiya lu am solo la. Ñaareel fu muy tudd ay gaayam rek ñu mu fonk, maanaam ci ay yonantoom, baatapa abdu la leen di jox. Gis nga yonantu bi ak fooraayam nga yépp, ba ko Yàlla tudd dafa ne subhaana alladi asra bi abdihi, waxut bi nabiyihi. Mutasawifuun dañuy wax ne maqaamaab ubudiya moo gën a foor maqaamaab nubuwa ak borom risaala.
Ñu ne ko lu tax? Mu ne borom nubuwatu ak borom risaala mooy kii rootee ci teenab Yàlla bi di sotti ci ndaal mbindeef yi. Foo ko fekk comme risaala nga yore wala nga yore nubuwatu rek, mbindeef Yàlla yi nga xam ak contact, ndax Yàlla la délégué ci ñoom. Inna arsalnaaka shahidan di dem, wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas, wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, ya ayyuhan naasu inni rasulullahi ilaykum jamian. Moo tax foo fekk borom nubuwatu di nabi wala muy mursal, foo mu xeno paan, paanam ba ma ngi ko rootee ca teenab Yàlla ba, mais ma ngi koy sotti ca ndaal mbindeef yi ñu koy jëriñoo. Waaye nag foo fekk koo xam ne abdu la, mooy kii jëlee ci teenu mbindeef yi lay rootee di sotti ca ndaaxal Yàlla la. Ko kon Yàlla dong la xam ak contact, wan na mbindeef yëpp gannaaw. Bu nekkee abdu daal, benn sang nga mooy Yàlla, sa yoon neexatu ci mbindeef yi. Mbindeef yi yaag ñoom yëpp ay jaam ngeen, benn sang ngeen xamu Yàlla, sa yoon neexatu ci ñoom. Loolu nag mooy secret bi tax yonantu bi saa yu nekkee ci maqaama Yàlla di war a yéeg maqaama, wala mu nekk ci mission bu koy tax a yéeg maqaama rek, Yàlla tuddee ko abdu. Ndax foofa amatut ak contact ku dul Yàlla. Gis nga ko fële ba muy wootee war a xoo mbindeef yëpp pour jubal leen ca Yàlla, foofu dafa ne wa innahu lama qaama abdullahi yad'uhu kaadu yakununa alayhi libadan. Gis nga ko tamit ba muy wax mu jëm war a def contact ak boromam, bàyyee ko Makkatal Mukarrama, Masjidul Aqsa, mu jaar ca war a yéeg juróom-ñaari asamaan yi jëm ci boromam. Foofa tamit nag, foofa maanaam abdu la ko tuddee ne subhaana lazi asra bi abdihi. Foofa tamit noonu la ko tuddee. Gis nga yonentu Yàlla Noox mi njëkk a nekk yonentu bu Yàlla yoonal, foofu tamit fu ko Yàlla tudd ñaare rek abdu la koy tuddee. Jàng ko ci Alquran mu ne fa kaddabu abdana, suñ jaam bi, weddi nañ suñ jaam bi. Waxul weddi nañ suñ yonentu bi, waxul weddi nañ suñu mursal bi, mais dafa ne fa kaddabu abdana. Gis nga ko tamit yonentu Yàlla Ibrahima ak fooraayam ga doomam ya, ba leen Yàlla tudd ci Alquran dafa ne wazkur ibadana Ibrahim wa Isxaqa wa Yaquba ulil aydi wal absar. Ibadana la wax, def ko muy maf'ul muskur, door a indi nag Ibrahim, bu la neexee muy badal, bu la neexee muy xat fu tafsir. Ibrahima, Isxaqa ñëw, Yaquba ñëw, ulil aydi wal absar. Ba muy tudd Ayuba ak mën a muñam gaag darajaam ju réy ja, lu mu wax? Ni'mal abdu. Waxul ni'mal nabiyu, waxul ni'mal rasulu, waaye dafa ne ni'mal abdu. Lu tax? Mu ne innahu awwaab. Ba muy tudd Daawuda ak tabaarakallaahu neex baatam gaag mën a jàng tawreetam gaag di daanaloo picc ya ak montagne ya, dafa ne waskur abdana Daawuda zal aydi wa zal aydi, waskur abdana Daawuda zal aydi. Ba muy tudd Xadir ak mën a jaamu Yàllaam gaag xam-xamam bu rëy ba ko Yàlla joxoon ak fa mu jaar ak Muusaa ak ba mu koy seeti, lu mu wax? Dafa ne fa wajada abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina. Bu yowmal qiyaamee sax fii koo ne jaam nga mu mer, da nga may wax jaam nga, commencé di rëy rëylu, fëgg sa dënn, xamoo maay kan. Bu la waxee waaye xamoo ma, mu ne ba ma la xamee dafa yàgg. Xanaa duhut ne yaay ki sosoo ci toqantal mëniyu, kum taq nga raxasu. Xanaa duhut ne yaay kiy mujj ci médd. Kon bu nit ki fëggati dënnam ne xanaa xamoo ma, nga ne ko damaa xam sa njëlbeen, xam sa mujj, daraa ma safut ci yow. Sa njëlbeen toqantal mëniyu la, kum taq nga ram raxasu ji. Sag mujj ak médd la. Su ko defee matière yoo xam ne mi ngi ci yow nga xenoog moom, yi matière la yoo xam ne da nga ko boo ko boo bu ñoree rek nga dem tuuri ji ko, benn muy ci ndox wala muy yeneen ya ca des, te yaa ngi ko xenu ni di dox ak moom, di julleeyaale ak moom, di soloog moom. Ndeysaan, te xeeñut kenn, taqalut kenn. Li nekk ci yow ci ayib dafa bëri. Moo tax kuy toog naan xamoo ma rek, da nga réere sa bopp. Boo réeree sa bopp fi nga sosoo ak fi ngay teeree ji, doo waxati loolu. Moo tax nag kuñ ne jaam nga, nga mer. Waaye ku dee nangoo nekk jaam, ku dewut jaamab Yàlla doo dem aljana. Ku nekkul jaamab Yàlla ñu tuddee la ko, duñ la julleeg néew. Moo tax gis nga nit ki bu xasee dee ñu tuddee ko néew bi, xam naa lim néew a tax nga jël néew mu jox la 66 al muy adada Allahu, muy adadu Allahu. Moo tax maanaam delloo gi ñu koy delloo ci boromam, moom ma ñuy delloo ak fañ koy delloo ñoo xemi xaraf. Allahu 66, Néew boobu nga cay delloo 66, ndax nun 50 la, yaa 10, waaw 6, 66. Su ko defee moom mooma bu demee ba xas génn àdduna, ku mënoon a doon, soo koy jullee dàq nga tagg yëpp, jaam rek nga ko mën a tuddee. Tëral nga ko, kuñ ne jaam nga, nga mer nangam ak nangam. Waaye bu xasee dee, daa ngi looy wax? Allahumma innahu abduka. Moo tax gis nga nit ñi, bu teraanga amee, xéewal am, seen man-man am, la Yàlla am ca jaam ba ñi rékki ko, moomale ko seen bopp. Ndax doomu aadama dafa féex, loo ko dénk bu yàggee ci boppam mu def ko moomeelam. Kenn ku ne ci ñun Yàlla fa dénk na la baay, ba mu la dénkee baay mu yàgg ci say bët, tuddeetoo ko jaamab Yàlla bi, tuddeetoo ko mbindeefam Yàlla mi de, sama baay ji mel ni yaa ko moom, sama baay. Taxaw tamit mu dénk la yaay, nga indi fële, indi ma ne yaaw mutakallim gi def ko maanaam idaafa, idaafatu tasrif, xam naa ne yow maanaam sa ummi sama yaay la. Jàllal bi ko kii sama baay la, abi. Nga taxaw ne kii sama mbokk la. Léeg-léeg sax mu dénk la jabar mu yàgg, nga taxaw commencé bàkku sama jabar la wala sama soxna la. Mu dénk la kër, sama kër gi, sama oto bi, yépp amul dara loo ci moomale Yàlla. Li Yàlla moom moomale la ci daal. Génnee nga Yàlla ba mu jeex takk, wiccax ci loo xam ne maa moom lépp, sama baay la, sama yaay la, sama doom la, sama jabar la, sama kër la, sama oto la, samay yére la, samay magasin la, samay tool la, samay nag la. Yàlla muutu ko dara. Su demee nag ba Yàlla def tasarufam ci biir lim la dénk, mënatoo ca dara lu dul xulli ay bët, nga door a delloo Yàlla dénkaane ba. Moo tax keroog ba kenn ku ne sa baay génnee àdduna, wala sa yaay, wala sa jabar, wala sa doom, wala sa sëriñ, wala sa taalibe, ba nga taxawal ñu war koo jullee, foofa doo wax ne allahumma innahu abi, allahumma innahu abduka wa bunu abdika wa bunu amatika, kaana yashhadu an laa ilaha illallah di dem. Lu tere nga ne allahumma innahu cheikhi, sa sëriñ la sax nga ne sama sëriñ la, doo wax, doo ko jël dara di ko ci Yàlla. Waaye foofu doo wax ne allahumma innahu cheikhi, dafa ne allahumma innahu abi wala innaha ummi, lépp amatuka wa bintu amatika fële. Allahumma innahu abduka wa bunu abdika. Jeex na. Ñi ci gën a féex nag, gën cee topp seen sago mooy olof. Loo ko dénk bu yàggee ci moom mu ne moo ko moom. Ñoom sax dañoo féex ba boo ci amoon olof tey bu fi nekkoon yàgg fee ab tukulóor wala ab séeréer, commencé na ko moom ne ko boppam, sama tukulóor bi, sama séeréer bi la di, sama manjaago bi la, yaa ko moom, ku la ko wax. Féex rek ak yaatu ak topp sa bakkan. Kon nit lu yàgg ci loxo mu moomale ko boppam, ba jël yeneen tur yooya nekk turi cosaan ya, topp ko moomale ko sa bopp ba fàtte turi original wa, te mooy jaam di ak ubudiya. Moo tax nag ku dee buñ la xasee tëral sa tur yi nga amoon nag, ndomba tànk yaag lépp rekkeeku na, abdu rek, jaam rek. Du dee mukk nga ko jël, yow Yàlla kii moo doon suñ président bi, yow Yàlla kii moo doon premier ministre bi, yow Yàlla kii moo doon ministre sàngam, yow Yàlla kii moo doon député bi, wala kii moo doon sénateur bi, wala kii moo doon chef de quartier bi, wala kii moo doon ilimaan ji, wala moo doon nangam. Baat yooyu yëpp tekkeeku na. Ba waaja tekkeekoo rek jëm ci bàmmeel la, baat yooyu yëpp tekkee ko wan ko gannaaw. Benn baat dong bi taqoo woon ak moom te ñu fàtte woon ko, duñ ko ko xooyee, wala boo ko ko xooyee mu mer, ndax turam yi yëpp mu gën a nekk xijaab ci kanamam. Moo taxoon tur woowa rek mooy mujj, mooy allahumma innahu abduka. Su demee tamit ba dee na, dekkil nañ ko, mu bokk ca ñay texe war a jëm aljana, bakkan ba bu ko Yàlla ji waxee feeg déggut maanaam nafsul abdi di jëm di bakkanab jaam du mën a dem aljana. Kooku tamit Alquran wax na ko: yaa ayatuha nafsu mutma'innatu irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan, lu ci tegu fadxuli fi ibadi. Kon feek dugaluloo sa bopp ci jaami Yàlla yi, doo mën a bokk ci ña dugg ci aljana Yàlla ja. Moo tax fadxuli fi ibadi rek wa duxuli jannati, ñoom ñaar ñooy ànd, muy waaw istirakiya. Waaye fadxuli fi ibadi bu amut, wa duxuli jannati du mën a am. Kon ubudiya lu am doole la, lu ama am solo la. Gaa yu baax yi tamit Yàlla di leen joxoñ, tudd seeni melo ci yu bari ci Alquran, jaam la leen tuddee, ne wa ibadu rahmani alladina yamsuuna ala al ardi hawnan wa ida xaatabahumul jahiluuna qaalu salaaman. Ay jóge li muy gàtt gàtt, Yàlla wax na ca ibaadu rahmaan niñ def ak seen borom, wax na ca niñ def ak seen bopp, wax na ca niñ def ak seen morom.
Kon bala ngaa mën a nekk ibaadu rahmaan, dafa am foo war a jaar ak Yàlla, am foo war a jaar ak sa bopp, am foo war a jaar ak sa morom. Fi nga war a jaar ak sa bopp mooy dëggal sa njaam ci Yàlla. Njaam ak jaam ak sang nag, defal ma ma fay xamut. Jaamu ko ci def santaaneem, jaamu ko ci bàyyi ay tereem, te bul séentu ci moom benn payoor. Boo ko jaamu woon ba dee mu dugal la safara, sant ko, gërëm ko ne lii laa mérito. Ndax jaam ak sant sang amuñ liggéeyal ma ma fay la. Bu ko sang ba fayee rek mbaaxam la. Kon defal la Rabihatul Adawiya defoon, moom mu dëggaloon ak njaam. Sama yoon ci safara, sama yoon ci aljana, man Yàlla dong laa soxla. Loolu tamit tabaarakallaahu la Asiyatu defoon. Rabbi ibni li indaka baytan fil jannati wa najjini min firawna wa amalihi. Yow Yàlla, dëkk aljana intéressé wut ma, xéewal yaa ngi ci am yëpp soxlawuma ko, yow laa bëgg a dëkk ak. Rabbi ibni li indaka baytan, indiyatu yooyu daal lu am solo la. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Moo tax kon ibaadu rahmaan nañ def ak Yàlla mooy ne ñun ay jaam lañ. Yow Yàlla yaay suñu sang. Li ngay tedd ba tuddee sa bopp rahmaan, di borom xéewal yu sotteeku yu dotteeku yi, di borom xéewal gu yaatu gu sakkan gi ngay tuur ñëpp ci àdduna, seetoo ku la bañ ak ku la bañ, ku la topp, seetoo ku la moy ak ku la nangam, seetoo bàyyi may mala yi. Liggéeyaluñ la de ci li ñu sant ak bàyyi say tere, yaakaar nga sa xéewal yi nga sotti ñu ko. Dañ la koo war a defal rek, ndax mérito nga lu ko ëpp. Ñun nag buñ la ko defalee ba pare nga dugal ñu safara tamit, mérito nañ dugg safara. Mooy dëggal ak ubudiya. Kon loolu mooy defal, loolu mooy nañ def ak seen borom ci wéral ak xommatu ci topp ko te séentuwuñ ca dara. Waaye nag damay jaamu Yàlla bëgg mu faye ma aljana wala musal ma ci safara, kon day mel ni Yàlla bu xamutoon aljana xeeyowut jàmm, fay mel ni bu xamutoon safara xeeyowut ñu koy moy. Kon kay yow yaa ngi jaamoo mbindeef comme moom, kuy jaamu ngir aljana fa mel ni kon aljana tax, kon Yàlla jaamootoo Yàlla, mbindeef ngay jaamu. Waaye jaamu tamit ngir bëgg a mucc ci safara, jaamootoo Yàlla, waaye da ngay jaamu mbindeef pour bëgg caa mucc ci aw xayam muy safara. Waaye jaamu Yàlla pire mooy maa ngi jaamoo Yàlla ci def santaaneem, bàyyi ay tereem, fu ma dugal baax na, foofa tamit gërëm naa ko. Su ma dugalee aljana mbaaxam rekk la. Bi ci tegu nag mooy niñ def ak seen bopp. Bu ñuy bind, bu ñuy dox ci kaw suuf sii, dañuy sentir ne suuf sii lañ leen bind. Suñ dee ci lañ leen di suul, su ëllëgee suuf si la ñuy xar ñi dekk ci. Duñ ci dox di rëy rëylu ba mel ni doomi Luqmaan ja ba mu doon tere ne ko wala tamshi fil ardi marahan innaka lan taxriqal arda walan tabluxal jibaala tuula. Yow sama doom, loo def desal, kon booy ba def nànk. Mënoo fee yëkkati say mbagg di ko kóol ba doj montagne ya. Mënoo jaay doole, damaa yokk poids ba xar suuf si. Defal nànk, loo def desal, defal nànk. Sëñ daara Seex Moodu, Yàlla na ko Yàlla yokk leeram, moo ko daan waxee noonu. Mu ne comme loo def desal, booy boo def nànk. Yamsuuna alal ardi hawnan, bu ñu dox ci kaw suuf tekk, dañuy dox ci suuf ba nga sentir ne xanaa ñi doxul. Duñ dox di kepet kepeti, duñ dox di jaay ak rëylu, daw la ñuy jaay ak mbërlu. Waaye am na ñoo xam ne fu ñu la romb yaa ngi dégg ding ding ja. Matu ko, loo def desal, defal nànk. Kon loolu mooy nañ def ak seen bopp. Comportement bu yiw lañ comporté woo, di wax wax ju teey, am kersa, jàpp seen ñàmbur, di dox dox bu teey. Waxuma la doomu aadama yi, mais nature bi sax dañ ko respecté. Suuf si ñu dox sax respecté nañ ko, xobi garab yi ñuy romb sax respecté nañ ko. Kooku mooy wa iza xaatabahum, mooy kooku mooy alladina yamsuuna alal ardi hawnan. Beneen bi nag mooy ku baax toujours jàpp sa ñàmbur, bëgg lu baax di ca sonn, ñu bon ñi dañ la saboote. Kii yambar la rek, kii cëkkalam gilee, kii xamul fu mu jëm, kii moom dafa ne du nuyu jigéen, moom ne du toogandoor ak jigéen ñi, moom nangam ak nangam. Dañ la bon loo bon a bon ba mel ni tekkeetoo dara. Waaye su boobaa nga ne leen sama kuddu jàmm la ràcci. Wa ida xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaaman. Sama kuddu jàmm dong la ràcc, dem leen ma dem. Kon ibaadu rahmaan ku melokaanoo melokaan yi de, yaay ibaadu rahmaan pire. Wéral ak xommatu ci jaamu sa borom saa nga lal ca benn intérêt. Boole ko sa comportement yi yiw, nga respecté mala yi, respecté suuf si, respecté njanaaw yi, respecté asamaan si la tiim, waxuma la nit ñi. Ñaareel bi tamit, ku jël kàddu gu ñaaw jëmee ko ci yow, Nga ne ko sama kudd, sama kuddu jaamu la ràcc. Kon yow doo jël sa kàddu di ko jëmale ci kenn, di ko ñaawal. Kon ibaadu rahman lii mooy lii. Lii nag kum ne ci yow, donte yaa ngi bokk ci ahlu chia, ibaadu rahman nga. Lii ku mu nekk ci yow, donte yaa ngi yore kurus, bokk ci mutasawwifiina, ibaadu rahman nga. Lii ku mu nekk ci yow, ngay woote ak salafiya wala nga ne sunni yu nga, ibaadu rahman nga. Waaye yii ku manqué ci yow, kuréel boo man di bokk, adhéré wu ca, tuddee ko sa bopp tamit, bokkatuloo ca. Melokaan rek la. Ñetti melokaan yi foog nga rempli ko: ni nga def ak sa borom, ni nga def ak sa bopp, ni nga def ak sa morom. Ñett yi bu ci manqué, bokkatoo. Kenn kon nag yaa ma gën a xam, yow mi may déglu, ni nga def ak sa bopp, ni nga def ak sa morom, ni nga def ak sa borom. Balil insaanu ala nafsihi basira. Kenn ku ne mën ngaa àtte sa bopp, yaa gën a xam sa bopp. Kon yii kum nekk ci yow rek, yaay ibaadu rahmaan pire. Yi ci des nag yëpp nag liggéeyab iblis la, mu ñuy yàqal, di ñu wutal ay kuréel. Lii ku ca bokk yaay chia, ñeelee di leen weddi na duñ ay jullit, wax yu ñaaw ci ñoom. Ñii ku ca bokk yaay salafiya, dañoo ëppal, bokkatuñ. Ñii ku ca bokk yow mutasawif nga, dañoo yokk loo xam ne bokkut ca woon. Ñii dañoo manqué, ñii dañoo def nangam. Lépp liggéeyab iblis la bu mu ñu yàqal. Boo demee ca téere ba la ñuy tuddee Tablisu Iblis, Tablisu Iblis téere la boo xam ne yoon yi iblis jaar di ñu yàqal, Jamaalu Diin liggéey ko, dana la wax di Abdurahmaan ibnu Juusi dana ci indi maanaam mbeddi saytaane yu bari yu muy jaar di fa waafu julli ñi di leen yàq. Waaye soo ko doon tënk, chia su fekkee mooy ñu bëgg waa kër yonantu bi jeex ca tàkk, kër yonantu bi gënal leen seen bopp, gënal leen seen njaboot, gënal leen seen lépp. Kon dama ne ñëpp kuy jullit ku ne chia nga, wala ku dul chia war ngaa fexe nga dem nekk chia, ndax bëgg waa kër yonantu bi farata la. Imaamu Saafi waxoon na ko: yéen waa kër yonantu bi, sopp leen farata la. Kër yonantu bi sopp leen. Alquran li muy rëy rëy, bu doon am payoor, payoor ga mooy sopp waa kër yonantu bi. Qul laa asalukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba. Maam Xalifa duwul chia ci waxit, mais moom la lim ko doon tax maanaam mu taxaw ne sopp waa kër yonantu bi mooy fondement diine, pour wane na rek fekkee chia mooy sopp waa kër yonantu bi, ñëpp chia la. Wane kon kay man kaana xubbuhum asaasa diini wa buxduhum kufrun bi xayri mayni. Kon ñëpp chia lañ, wala ku ko dul war nga koo jéem a doon. Bu fekkee chia mooy sopp waa kër yonantu bi. Suñ ne fekkee salafiya, kuréel bi ñu seytaane yàqal, salafiya mooy lan? Mooy di xeeñtu yoonu yonantu bi ak yoonu saaba ya, di ko roy ca def ndigle ya, di ko roy ci bàyyi tere ya. Fekkee loolu mooy salafiya, ñëpp salafiya lañ. Kuy jullit moom nga, wala ku ko doonu war nga ko jéem a doon, te xam ne loolu lu baax rek la. Su fekkee tamit tasawuf, mutasawifuuna yi mooy ñoo xam ne waxtu julli du leen faat, jàng alquran, ñi boole ko fuñ toll ñu ngay def istigfaar, salaatu ala nabi, laa ilaha illallah, dem ca ba seen baareem ya lañ ci lim mëntuñ ko compter, ñi naslu ay kurus di ko ca lim ngir bëgg lim ba gën a bëri, bëgg mu gën a sax, bëgg xam lan la. Loolu su fekkee mooy tasawuf, ñëpp moom lañ. Ku ko doonul war nga ko dem jéem ko doni. Kon boo gisee gisin wi ci ñeenti lonet yi wala ki ñetti façon gisin yi, da nga yëg nañu ñëpp benn lañ. Li ci des nag, seytaane moo ñuy jéem a teqale pour bëgg ñi néew doole. Mu taxaw gëmloo ne kii chia la, dañoo weddi nangam, dañoo farparloo ci nangam, yëkkati ayib yu bon yu ñaaw di ko wax ci ñoom. Ñii salafiya lañ, dañoo weddi mag ñi, dañuy saaga ñii, dañuy wax nangam ak nangam. Yooyu ña ko cee dugal bokkuñ ca, dañoo jéem a kuréeloo ca kuréel ga, waaye bokkuñ ca. Ab julit boo ko doonee, da nga bëgg ñëpp ñuy dund, waxuma la ñu génn àdduna, yaatal diina ji, liggéey ci lu ca kenn mënu. Waaye boo leen di contour tax nga ne moom laa, dangaa mbubboo ca mbubb ma, waaye bokkuloo ca. Nit ki mënoo koo teree ñàkk kilifa, te yow mi ko ciy xeex ne bul ñàkk kilifa, da ngaa xam kilifa, am na koy déglu, sa ustaas bi, sa muallim bi. Tur yaa wuutee rek, kii da ko tuddee sëriñam, yow nga tuddee ko ne kii sama idole la, kii sama ustaas la, kii na sama nangam la, moom ngay déglu ay xalaatam. Kii tamit ay moom lay déglu ay ndigalam. Wuutee yaa bëri wuutee. Kii tamit ne damaa bëgg a xam kilifa, yoon wi jëm aljaana dafa bëri ay pakk, bëri ay cëll, te man xawma ko lool, ku ma gën a xam na ma wan yoon wi, mu man koo xam ba du ma fa kastalu, du ma am problème, na ma wan yoon wi, niital ma torsu yeeg kàmbu yi, moom laay topp. Nga ne dafa wut sëriñ, dafa yokk, ñàkk xam la. Te fekk na ñoom ñëpp wattabi sabila man anaaba ilayya ci lañ ne. Ca chia ya ba Ca ahlu chia ba, ca salafiya ba, ca mutasawifuna ya. Kon su boobaa li ci des mooy yaatu dënnu. La ñu mën a dëppoo ñi ànd ca, la ñu mënul dëppoo ñi maslaa ca. Waaye ba nga def li dal arab yi, arab yi ñu ne benn rek lañ dëppoo. Li arab yi dëppoo mooy dañoo dëppoo ne mënuñoo dëppoo, ci loolu lañ dëppoo. Waaye dëppoo ne mënuñoo dëppoo day yàq. Loolu nag moo gën a bëri. Ñun dañoo mel dañoo dëppoo ne mënuñoo dëppoo, te liñ dëppoo dafa bëri. Su ko defee kon nag loola ñu ànd ca te rafetal ko te maslaa ko. Kon nag ibaadu rahmaan a ngoog ak ñetti melokaanam ya, ku ko rempli di moom ak foo mën a bokk, ku ko rempli wut génn ca, ñu tuddee la ibaadu shaytaan. Ibaadu rahmaan moo fi am ibaadu shaytaan. Ñett yi ku ko rempli di moom, ku ko rempli wu rek bokkatuloo ca ak kuréel boo mën a bokk. Su ko defee nag njël yéeg ko kuréelante yeeg xeexante yeeg saagante yi matu ko. Nañ fexe ba ñu duggut ci diina ji dugg ci, fexe ba ñu bokkut ñi fexe ñi bokk. Waaye ñi xas bokk bu ñu leen génnee diina ji dugal ci million wala milliards yu ca bokkut moo gën génnee ci kenn ku ca bokk. Moo ëpp doole fuuf. Loolu ñu bàyyi ci xel, góorgóorlu ci bu baax a baax te xam ne du dara fii rek seytaane gum ñu jéem a yàqal rek la. Te lim bëgg ci ñun bu sottee ñi gën di teqalikoo, gën di néew doole. Wala tanaasa'u fa tafsalu wa tadhaba riixukum jooju rek la bëgg ñun ñu mën koo dund, te boobaa dañuy mujj yàqule. Kon maanaam ibaadu rahmaan a ngoog, yonantu yëpp moom la ñu woon, taabi'una yi moom la ñu woon, asxaab yi moom la ñu woon, asyaaq yi ñu yaakaar moom la ñu woon, gaa yu baax yi ñu doon roy tamit moom la ñu woon. Ku dee moom lañ lay tuddee, bara ngaa dugg aljanna moom ngay mën a doon tamit, door caa mën a doon. Su ko defee nag kon li ci des nag mooy ñi sellal ak njaamu, jaamu gi ñu jaamu Yàlla ñi sellal ko, xam ci yéene gu wér te mu sell. Boo ma toppee suba insha allahu danaa ñëw nag ci yéeneeg sellal gaag nañ koy war a defee ba mën caa dugal lu ca bokk, fexe ba génne ca lu ca bokkut, ndax ñun ñëpp ñu mën a am ak texe. Waaye loolu maa ngi la ci jox rendez-vous nga topp ma ci insha allahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.